Promoteur bu mag bi di Serigne Fallou Luc Nicolaï, ginnaaw bi nga xamante ni jëlee nañ ko prison bu Saint-Louis, daat koy transféré ci prison bu Thiès, fi mu toll nii wér-gu-yaramam mi ngi ci état bu xaw a doy waar. Moom mi nga xamante ni rek li mu doon naqarlu di sàkku mooy libération am, parce que nee na bu fekkente ni dañoo bàyyi ki nga xamante ni mooy Seydina Fall Bougazelli, moom mi nga xamante ni li ñu ko doon toppee jàpp nañu moom moo gën a garaaw lool, mu waaye wàllum faux billet, daat koy jox li nga xamante ni mooy liberté provisoire. Kon moom war nañ ko mën a may liberté provisoire. Loola waral li nga xam ni sax moo gën a yokk li nga xamante ni mooy yaram, wérgu yaramam fi mu toll nii nekk ci daal di xaw a jagadi, mooy grève de faim boo xamante ni moom entamé na ko niki démb, ba mu mujjee sax piqué benn crise, ñu daal koy jël yóbbu ko ci infirmerie bu prison bu Thiès. Mu doon nouvelle boo xamante ni xaw na doy waar lool. Bañ ko dégloo moom Serigne Fall Luc Nicolaï ci ay waxam, nee na grève de faim bi nga xamante ni entamé na ko, lenn rek moo mën a tax mu dakkal ko, mooy ñu jox li nga xamante ni moom lay sàkk, muy liberté provisoire, ndax jàpp na ne am na ci droit comme ni ko Seydina Fall Bougazelli amee.